Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi Kër Massar, Kajoor Immobilier, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Mu ñëw taxawal na combat bu nga xamante ni yàgg nañ ko waxtaane. Ñaari mbër yi yàgg nañoo bëggante, wala boog kenn ki yàgg naa bëgg morom bi, muy Mama Lamine ak ki nga xamante ne moom mooy Double Moteur. War am ci saison 2022 2023 bi. Ibrahima Diop ñëw fas yéene taxawal boobu la combat. Yaakaar naa ne kii ci defet la jóge, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Coens. Ki tamit ci defet la jóge, ndax daa waroon a bëre, bëre siwul, waaye nag loolu nekkul woon ci coobare, ndax mbiru Yàlla suñu Borom moo ko tere woon war bëre si. Waaye nag ak lu mën a xew, adversaire am lañ yëkkati loxoom, muy Mama Lamine Sarr. Dañuy nuyu Ibrahima Diop, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yëpp, ñu commencé waxtaan bi ci moom, ndax yaakaar naa ne taxawal combat la rek. Ñaar ñu bëggante la woon, man nag damaa bëggoon ñu jegee, parfois kenn dugal moroom moom ku. Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la mbokk internet. Alaaji Ibrahima Diop, waaw, borom Makkatal Mukarrama.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu site yi fi teew yëpp. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur, ci sa sant, di nuyu suñu père Bourkhane Wade, di nuyu ñoom Mbaye Diallo, waa Kajoor Production bi yëpp, di nuyu Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu képp ku nekk ci làmb, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Diaspora bi ñëpp ñoo ngi leen nuyu, di nuyu ñaari champion yi, diggante Mama Lamine ak Double Moteur, di leen nuyu, di nuyu seen encadrement yi, di nuyu ñëpp daal.
Waaw. Combat bi nga taxawal, Double Moteur, Mama Lamine, ñi ko bëggoon bëri na, nan nga def ba taxawal combat bi?
Waaw, xam nga combat bi moom, wax dëgg Yàlla, du lu jafe ci ñaari camp yëpp. Ndax lu ñu naan kuyut fu mu fanaan ak kuyut ku ko wettali la woon, tëjal buntu leen boole. Waaw, dañoo nekk ñaar ñu bëggante, Yàlla def tamit, wax dëgg Yàlla, ñu doon ay nit yu neex a waxal, muy ci côté Mama Lamine, muy ci côté Double Moteur. Mën naa ni waxtaan bi matul 24 heures. Bon, waroon na taxaw bu yàgg nag, mais comme ak fi ñu jógee dañ ñoon doon dallu tuuti. Yàlla def bi ñu dalloo ba pare, après ñu ne te askanu làmb bëgg na ko, te ñoom ñaar tamit Yàlla def na ñu bëggante. Ñu ne pourquoi pas ñu taxawal ko. Li wane ne dañoo bëggante, ndax waxtaan bi matul 24 heures. Yàlla suñu Borom def mu sotti. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax daal.
Ban mois nga bëgg a def combat bi?
Bon, maa ngi ko bëgg a def diggante mois de février wala mois de juillet, incha Allah, buñ ci Yàlla yóbbu, waaw. Waaw, ndax mbay gu gi armée mi ngi nekk le 29 janvier. Waaw, bi maa ngi ko def, bëgg a def diggante février wala juillet bi.
Est-ce que doo ko jox gars yi avant koor rek bu ko defee?
Mën na nekk sax, mën na nekk février wala mën na nekk sax mars. Mën na nekk sax ci mois de mars bi tamit, waaw, entre février, mars. Waaw, bëgg nañ ko ci def, wala avril bi.
Boo amoon lu gën a lan, di nga ko def avant ñu dugg ci weer?
Waaw, su ma amee lu ma gënal nag, dinaa ko def ci mois de janvier, février moo stop, février. Su ma amee lu ma gënal, février laa ko def, incha Allah. Waaw, su ma amee date, moo ko def février, def ko mois de mars. Balaa ñuy woor daal, ci kàttanu Yàlla, bëgg naa ko def.
Ci lii nga nar a yam wala fas ngeen a tëgg yeneen combat?
Non, am na leneen loo xam tamit ñoo ngi koy toggaat. Waaw, ñoo ngi toggaat yeneen. Bëgg nañu ñëw ak ren daal ci anam boo xam te ni ren amateur yi dañu kontaan ci structure Kajoor Production bi. Ñu ñëw ceeg noo xamante ni tey làmb dinañ ci kontaan, jeunesse bi dinañ ci gagné, mbër itam dinañ ci gis seen bopp.
Jërëjëf. Jërëjëf Alaaji Ibrahima Diop. Ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine ngi nii, tarkindaa bi. Mama Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk amateur yi, ndax nam nañ la. Su ma juumul, 2019 la gëj a bëri Modou Anta. 2019 la gëj a bëri, su ma juumul. Waaw, moo kii moo Jokkel, waaw, décembre. Maa ngi lay bëgg di la ziar mbokk.
Waaw Lamine, ñuy wax rek auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ si Abdourahmane Mbacke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, borom Thiamaguène, borom Sicap Mbao, di nuyu Baye Karim Mbacke Fallilou bu baax a baax a baax, taam soxna May, di nuyu sëñ Fallou Fall ak maam Cheikh Anta Mbacke, di nuyu presse bi fi toog yëpp, di nuyu Ibrahima ak suma adversaire Double Moteur, di nuyu suñu papa, di la nuyu aussi tamit, xam nga, di nuyu waa jàmmkan bi, waa Sicap Mbao yëpp, waa Fora ñëpp maa ngi leen nuyu, ak waa diaspora bi ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Jaajëf.
Dafa mel ni combat bi bokk na ci combat yi nga bëggoon de ci sa carrière, adversaire bi.
Non, booy wax comme bëgg day nduru ko comme man dama ko soxla de trop quoi.
Soxla nga ko moom.
Non, moom sama adversaire la rek, làmb boole woon ñu war a bëre, jotul woon, xëy na suñu borom léegi la ko dogal. Waaw, di ci sant Ibrahima nag, di ko gërëm bu baax, moom mu Yàlla may kàttan ak tal ba mu fekkee ko mën koo tëgg. Ñu ko ciy sant bu baax, di ko gërëm.
Li nga yaakaaroon ba tax nga bëgg a bëre ak moom, ba tax nga jàppoon ni ragal la, loolu ba léegi mu ngi fi wala?
Non, boobu dafa jotul rek, musuma jàpp ni ragal la.
Waaw, nga doon wax tàppel la.
Waaw, parce que non, man musuma wax loolu.
Mosoo wax waxee.
Musuma wax Boo ko waaw, mais li ñuy waxtaan yëpp mu ngi sama bopp.
dama lay yóbbu VAR de, invité naa leen yéen.
Boo ko andee VAR tamit, lii ma la wax laa fay waxaat. Waaw, moom man bu nee naa dama la man bu ma ko bëggee te moom bëgg ko du sotti. Waaw, bu Yàlla defee na ñu toog fii ba war koo signé nag, dañuy jël lépp delloo ko fu mu war a nekk.
Lan nga yaakaaroon ba tax nga bëgg a bëre moom?
Non, dara, xale la may xale, mu war a nekk koo xamante ni dafa am famille bu leen war a dimbali, man it ma am famille war leen dimbali, ñu war a mayante xaalis. Loolu moo tax ma gën a bëgg a bëre moom.
Bu jógee waa Rosa jóg, muy ñëw, day yëngal stade, day mobiliser, day neexal ci biir géew. Yéen te li ñu gis léegi mu nekk phénomène ci làmb, mbëri ñoo jaay seeni combat, waaye mbëri tamit yu ndaw yi seen catégorie bi ñooy feesal stade bi. Naka ngeen ci fas yéene liggéey yéen ñaar? Yow sa côté, naka nga ci fas yéene liggéey ba promoteur bi gis boppam ci journée boobu noonu?
Non, li ñuy wax rek, Yàlla na Yàlla may tel ak fekkee rek ba bis ba, parce que nit moom, wax dëgg Yàlla, li may wax rek, man làmb duma ko bëri te ñëwagul. Te nag wax dëgg Yàlla, man am naa combat, ku ko yëg ba bis bi jotee, lépp loo jàppoon di nga ko bàyyi ndax gunge ma. Moom it aussi tamit noonu la, day mobiliser te waa Médina gëm nañ ko, comprendre. Voilà, kon nag làmb joo xamante ni tey ku ci deful dara sax di nga gis dara. Waaw, parce que moom day mobiliser, man damay mobiliser. Waaw, bëre mu neex que le meilleur gagne. Non, bëre mu neex que le meilleur gagne.
Kon Mama day changer stratégie, parce que Mama moom day raag songu, raag songu.
Njaay joxul Jóob moom samay wax la. Waaye fu mu ne nii mënatul nekk samay wax, parce que ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu tel ak fekke ba bis bi. Waaw, Yàlla may ñu ndam ci kaw Double Moteur, incha Allah.
Gis ngeen ne waaj ko daal, waaj bu ëpp bi nga waaj woon Garga 2.
Non, noo ko xalaatee rek noonu la. Nañ waaj, moom it day waaj comme ay mbokkam. Waaw, man it damay waaj ànd ak samay mbokk. Waaw, mais man xamal leen moom moo métti nag, mooy defet bi ma jox. Waaw, man loolu jaaxal na ma trop. Waaw, loolu est-ce que yëfu nit la quoi yow?
Sant Yàlla rek.
Non, kooku warul. Maa ngi koy dégg mu naan si télé bi mu moo daan Mama Lamine. Loolu du yëfu nit.
Boole ko sa palmarès.
Waaye loolu day combat.
Bàyyi mu tëdd recours.
Waaye recours luy recours? Waaye kooku dof la, waaye kooku wérul waaye.
Loolu am na solo, Mama Lamine Sarr, Double Moteur, borom Rosa, ah, borom Bawol ak Kajoor. Kenn xamul nag moom fan nga ci dëkk. Bu la neexee nga ne Bawol Bawol, bu la neexee nga ne Kajoor Kajoor, waaye sénégalais bi maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar, champion bi.
Rosa.
Waaw, auzu billah, bismillah, ina wani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bi fi teew yëpp, xam nga, di nuyu promoteur bi, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal aussi tamit réussite totale ci lépp lu mu dëgmal. Waxuma journée bi kese, mais lépp lu mu dëgmal, ànd ceeg Fallou Ndiaye, xam nga, ak ñi mu si àndal di liggéey yëpp. Ñu leen si ñaanal ci bés bi, Yàlla def si jàmm, lépp lu ñu si bëgg rek suñu borom defal leen ko ci avant tout, xam nga, ak sponsor bi, Kajoor Immobilier bi aussi tamit, xam nga, ñuy ñaan tamit yeneen sponsor yi ñëw jàpp si làmb yi quoi, parce que tamit dafa jot combat yi ndaw yi, sponsor yi ñëw di si jàpp, xam nga, parce que ñii seen ay moyens la ñuy jël di ko def si làmb. Te boo xoolee comme li nga wax sànq rek, làmb ji léegi espoir yi ñooy feesal stade yi, ñooy neexal làmb yi, xam nga. Te amaana tamit coono yi ñuy def si làmb tamit di ko def si làmb, ñi ñuy sponsorisé gënu ñu daj ay coono. Kon jot na aussi tamit gars yi ñëw dooleel promoteurs yi, xam nga, sponsor yi di leen jàppale leen si làmb yi. Waaw, parce que làmb làmb la rek, waaw.
Sa diggante ak Mama Lamine, lu ñu gësam la wala lu ñor tàbbi la?
Waaw, loolu yan olof la noonu?
Dafa ñor xomm wala da ngaa gëstu pour jël?
Non, waaw, xam nga làmb moom day toll foo xamante ni aussi tamit mooy li mu wax sànq rek, làmb la bu jot ñu war a bëri rek bëre, comprendre nga? Waaw, làmb la bu jot ñu war a bëri rek bëre. Amaana peut-être moment yi ñu ko fi coon coow di ci wax, benn camp bi la gënoon intéressé ko beneen camp bi, mais làmb day toll foo xamante ni aussi tamit, xam nga, Da ngay jël rek bëre quoi, doo fi nekk di xaar wala dara. Adversaire la, def na ay preuve am, def na lu mu war a def ci làmb. Parce que man, comme ni ma koy wax chaque jour rek, ñun defuñu ci làmb lu ñu war a mën a rejeter kenn wala ñuy bañ kenn. Ay ndaw lañ, amaana tey bi ñu duggee ci làmb ak léegi yàggul, ndax ñi nga xam ne ñooy taxaw di ñu laaj ñëpp tamit, ñun ci làmb lañ leen fekk. Kon am na loo xam ne du suñu njàmbaar, du dara, may suñu borom la rek. Comprendre nga? Xëy na làmb ji Yàlla moo def mu war a taxaw taxaw. Yaa ngi dégg, làmb la comme yeneen làmb yi rek, dañ koy waaj comme ni ñu waajee leneen làmb yi, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu si, may ñu si ndam. Waaw, noonu la demee nag.
Ok, dafa mbër, Yàlla day dogal mu dugg benn écurie rek, am fa ay adversaire. Bëri nga Lansar ak Feugeula, bëri fa ak Quench, war faa bëri ki nga xamante ni yaakaar naa su ma juumul moo gën a nekk xale ci ñi ngi koy jot a bëri. Waaye nag bari bari bruit lool, ànd ak ñu bari bruit. Nan nga fas yéene aborder préparation bi, face to face yi, ba jour combat bi, nan nga fas yéene jàmmaarloo ak adversaire bi? Ndax yaa ngi jàmmaarloo ku ñeme lu muy def.
Waaw, loolu mooy comme li may wax chaque jour rek. Xam nga ñun moom, ñun ñu féete côté bële, chaque jour rek waa banlieue bi lañ mën a bëreel. Parce que tey jii boo xoolee, ñun mënuñu bëreel ñun Dakar suñu biir. Kon ñu nekkee ci côté banlieue bi rek lañ mën a bëreel. Làmb nag moo baaxoo noonu, làmb mooy def tey jii sa adversaire, benn écurie nga am fa ay adversaire, xam nga, di bëre. Loolu kese la, mais ñun bàyyiwuñu sax xel génn fii duggaat foofu la, genre affaire yooyu. Ñi ma doon bëreel ñooñu laa doon bëreel, kii may bëreel nii moom laay bëreel. Voilà, man yooyu du ma ko sax bàyyi xel. Adversaire bu nekk daal.
Borom am njaay joxal Jóob nee na loolu yëfam.
Ah.
Dégg nga ko lu mu wax, nee na am njaay joxal Jóob yëfam la.
Waaw, loolu àggaguñ ci, loolu àggaguñ ci. Xam nga combat bi day doog a taxaw, ñu doog a signé, xam nga, yooyu àggaguñ ci quoi. Waaw, xëy na peut-être buñ ci àggee rek lépp dina leer, incha Allah rabbi.
Loolu am na solo. Yaakaar naa ne gars yi mënu ko ñoo tàngal, am na yeneen face à face yu ci des. Xanaa nga woo waa Medina, Bawol ak Kajoor, waa réew mi rek, ñi nga xamante ne yow ñu bëggee, woo leen rek ñu leen am nga combat.
Waaw, làmb ji, waaw. Dañ ciy woo waa Ndakaaru yëpp, particulièrement nag Rëbës gi nga xam ne fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, Medina, Cap Manuel ba Gueule Tapée, bàyyiwuñu kenn, xam nga. Di woo gaa yëpp si combat bi pour ñu jàpp si, xam nga, di woo aussi tam bonne volonté yi nga xam te ne ñoo nekk si Dakar Plateau bi, ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Parce que tamit làmb lañ am, kon il faut gars yi tam di ñu jàppale, parce que ñoom tam bu ñu soxlaa rek ñun dañuy bàyyi suñu lépp dem di leen taxaw. Kon tamit ñoo ñu gersu daal jàppale ñu. Te combat bi aussi tamit soxla nañ ci kuñ jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que combat la daal. Waaw, combat la, soxla nañ ci jàppale, dañ ciy woo gars yëpp ñu ñëw jàpp si, xam nga, teg seen loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu def comme ni ñu daan def rek, incha Allah rabbi. Waaw, amul leneen.
Waxal maamam mu woote, waxal maamam mu woote, maamam woote ngoo.
Garaaw non, man dafa am lu ma fàtte woon rek, ci loolu laay ñëwaat, mooy que sunu yaay ji fi jot a jógee te wàññeeku, muy yaay Coly Faye 2, ñu ngi koy jaale waat waa Caaroy Géej yëpp, di ko jaale ak lu làmb ñëpp, parce que mère la boo xamante ni, xam nga, ku fonk njaboot, ku bëgg doomam, ku bëgg ay doomam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jógee, yal na ko Yàlla, yal na ko gënal fu mu jógee, fu mu. Waaw, comme ni ma koy waxee daal, mère boobu daal mënu ma wax ci moom lu bari, parce que dafa nekk nit koo xam ne yaay la boo xam ne dafa mat yaay. Déggoo ñu naan yaay bu matee yaay rek yaay la. Mère boobu daa mat yaay. Fajar lay yeewu, gàddu paanam, dem uti jaay lu mu am jox njabootam. Coly, man bu ma ko xoolee dama ko yërëm. Dañoo bokk situation nag booy xool suñu ñëpp fii, ku nekk sa yaay nga am, parce que doom bu ne ñaan nga Yàlla liggéey ba am teral say waajur, waaye nga am àdduna ak li ci biir te gisoo koo ko jox, loolu moo gën a métti ci àdduna. Moo tax nag moo koy ñaanal suñu borom xaare ko aljana, moom ñoom fu fekk ñëpp. Te fii àdduna ñaar moo fi nekk: ki dem ñem ragal yóbbu ko, ki fi des ñeme bawoo ko fi. Ku sa bés jot da ngay dem. Waaw, moo tax nag chaque jour day war ñu di leen di ñaanal suñu borom xaare leen àjjana. Waaw, beneen bi tamit mooy gabu ki nga xamante frère la ci man, di sama rax, di sama xarit. Yàlla jël na ko fi yàggul dara, doon erreur boo xamante ni si sama côté la jóge. Kii sama rakk la, kii suma deret la. Kon mën naa ne ñun ñoom ñaan ñëpp benn lañ ci man. Waaw, moom nag mu ngi ci ay xat-xat guddi yi mu toll. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may liberté totale. Foofu mu nekk kenn yéenewu ko, ndogal Yàlla moo ñëw rek. Ñu ko koy sante bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, mu gën a yokk muñ, gën a góorgóorlu. Te àdduna noonu la, ku dul muñ nattu doo xam luy nattu. Te Yàlla jàmm mu gën a bëgg lay teg nattu. Moo tax maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko liberté totale totale. Combat bi nag, comme ni ñu koy waxee, taxaw na, ñu ngi ciy woo àdduna ñëpp. Waaw, samay fans ak fans Double Moteur yi ak amateurs yi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Xamaguñ date bi nag, mais bon, ñun ni ñu koy waajalee, ñoom nañ ko préparé noonu. Waaw, te xam ni lu wax lu jug ba jeexul rek jugu fa. Waaw, nañuy Nekk ci li ñu war a nekk rek. Waaw, un jour viendra, deux dina am ñu wax comme ni nga ko bëggee, comme yow moom jaxase rek la neex, comprendre? Waaw, dinañ wax incha Allah, wax mënul ñàkk. Waaw, ndax ki naan benn ñaata ak saam ñaata moom mënuñoo doon benn. Waaw, mais nag dañuy dem ba ci biir dinañ wax. Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla, adversaire bu ma respecté la, moom it ku ma respecté la. Waaw, te làmb la ñuy def, bu weesoo làmb nag ay Baay Faal lañ. Am na loo bokk, lu ñu bokk loo xam ne mënuñu koo wax, mais làmb la, sport la, bu jeexee rek jeex na. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ci bis bi jàmm, may ñu si ndam bu sedd guy ci kaw Double Moteur. Di nuyu Abou Ndiassé aussi tamit, sama frère, maa ngi ko nuyu bu baax, di nuyu Pape Dieng bi ma àndal ak Zou ak Alaaj Ñang, comprendre nga, di nuyu Taqe aussi tamit, waa Lamsaar ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suma papa Max Mbargane, heure bi waroon na ko fekk mais daa am si lu mu nekk. Waaw, di nuyu Baye Jili tam Tarkinda, borom Italie, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, Kanté aussi tamit, Ibrahima Kanté maa ngi ko nuyu bu baax, di nuyu Yaya ak Max. Ñoo ñun ñëpp benn lañu, nous sommes des familles, du ñu ay làmb, famille la quoi. Waaw, kap foore la rek, mais ku daan rus. Waaw, ku ci nekk ñoom ñooñu noonu am na foo far, mais après bu jeexee rek ku ci nekk da ngay jéem a xool lu gën a rafet nga dox ko sa digganteeg moom. Waaw, di ci woo waa jàmm gën, waa Sicap Mbao, waa Telimam Jaara, waa mbedd bu mag, waa Lamsaar, maa ngi leen woo ñoom ñëpp. Di woo waa Diofior, waa Jonwaar, waa Lañaar, maa ngi leen woo bu baax, waa Diofior, waa Caajaay, suma waa dëkk, maa ngi leen woo ci bis bi bu baax, ak waa Fissel Mbadaan. Di nuyu sama doom baay yëpp, ñoom moom du Kama, ay ñoom Lamine, comprendre, di nuyu ay Duudu Saaliw, ñoom ñëpp samay doomu baay lañ. Maak yaayam ak sama yaay, papa ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, kon foofu mbokk la. Moo tax maa leen woo si bis bi bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam. Dubul woote na daa bëriwul rek.
Waaw Lamine, ñu
Waa Medina rek la woo, woowagul waa dëkk bi. Li nga wax fii nii woo.
Non, nee na am nga ñoo Nee na am ñoo fàtte kay.
fi woowaat kenn.
Aywa,
Waaw, mais ñun non, ñooy làmb ji. Waaw, noonu la demee. Dañuy woo suñu waa dëkk rek, waa Kajoor, xam nga, nga xamante ne aussi tamit suñu dëkku papa la. Leen di woo bu baax a baax, di woo waa Bool aussi tamit, sama dëkku yaay, di woo waa Salaw, xam nga, waaw, di woo waa Touba, xam nga, waaw, di woo ñëpp daal. Petite Côte bi bàyyiwuñ kenn, xam nga, di woo ñëpp. Bu ñu limee rek dañuy juum. Waaw, mais Petite Côte bi moom li ko dalee Bargny bët, waaw, mooy loolu, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi, xam nga. Mais ñi ñu gën a woo daal mooy mobilisation lañ gën a soxla ci combat bi nii. Waaw, mobilisation lañ ci soxla, xam nga, parce que leneen li ci am yëpp ñun ñoo koy jaayante, mais mobilisation lañ ci soxla. Di ci woo waa Dakar Plateau bi, waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, xam nga, Colobane bàyyiwuñu kenn, waa Grand Dakar, benn tali, Biscuiterie yi, xam nga, ñaari tali, ñu ngi woo ñëpp, xam nga, ku ci mel ni Ilimane Gueye, taalibu Serigne Saliou, ak Mortala Gueye, taalibu Serigne Saliou, ñooñu, xam nga, dañ si yàgg jàpp quoi. Ay Maam Góor Samba, Abdou God, ay Ndiaye Ndeela, xam nga, ñooñu dañ nekk ni ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Suñu papa Diop si tamit, xam nga, ñu koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Waaw, parce que ko xamal ni combat bi aussi tamit soxla nañ ko bu baax a baax, xam nga, di ci woo Cheikh Ba, xam nga, di ci woo président Ousmane Ndiaye bu baax a baax a baax, président Ndiathiar, ñu ngi koy woo ci combat bi, xam nga, ak suñu grand Baye Ndiaye. Waaw, moom duñ ko woo sax, dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér kese lañ koy ñaanal, xam nga, ak njabootu Baye Ala Ndiaye bi yëpp dañ leen di ñaanal, xam nga. Di woo gaa yëpp ñu jàpp si combat bi, ku ci mel ni suñu président Saliou Diop, di ko woo ci combat bi, xam nga, Pape Diouf ñu ngi koy woo, xam nga, di woo ñëpp daal. Dakar Plateau bi bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi, parce que combat bi nekk na combat boo xamante ni ñor nañu torop. Ñu siy woo ñëpp ñu ñëw jàpp si, incha Allah, xam nga. Di ñaanal aussi tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci 100 mètres bi, xam nga, gars yi Yàlla teg leen loxo daal, jële leen fa quoi, particulièrement dam frère am moom, xam nga. Waaw, parce que xam nga rek ñun moom mooy loolu noonu, foofu suñu dëkkuwaay la, mooy li may wax chaque jour rek, li fa nekk amul ku ñu ko gën a xam, comprendre nga. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teg leen loxo, xam nga, ak suñu gars yi fa nekk yëpp nag, gars yi tëdd si hôpital dem, Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, fii loolu kese moo fi am quoi. Comme ni mu ko waxee rek nag, waaw, làmb ji moom làmb la, Xëy na wax moo jotagul rek. Waaw, mais bu jotee, waaw, bu jotee bu ñu wax moom dina wax, parce que làmb la boo xamante ni aussi tamit wax ñaa ko wax, làmb ji dafa jaay boppam ba pare. Parce que làmb la joo xamante ni aussi bu ñu ko dalee coow yàgg na, comprends nga? Mais làmb la joo xam ne comme làmb boo xam ne amagul date, amagul dara tamit pour man, waaw. Teel cee wax moom yàq sa énergie la rek.
Jërëjëf maam. Aywa Ibrahima, looy tëjee?
Waaw, li ñuy tëjee, dañuy dellu santaat Yàlla bu baax a baax. Moo am loo xam ne dafa fàttoon nañ ko, muy suñu frère, ñu bokk nekk làmb ji, Yàlla def soxnaam jóge fi, muy Jibi Njaay. Ñu koy jaalewaat soxnaam soosu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko dëddoo ak jàmm ak salaam, na àjjana firdawsi doon këram. Ñu ñaanal tamit Coly Faye 2, waajuram bi fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, xaare ko àjjana, te mu dese barke bi, te mu sut ko fan lool, mu des fi di ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed, di ko xamal ne loolu mooy àdduna. Nattu ak dundu doomu aadama ñoo ànd. Tey gën a bees la rek moo fi nekk. Tey li ko dal nii tey jii, am na ñoo xamante ne loolu dal na leen. Tey na dellowaat lépp ci Yàlla suñu borom, te xam ne li fi des mooy ñaanal waajur bi, ñu di ko ñaanal, yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana. Àjjana yàlla nay doon këram ci barke Seydina Mohamed, barke Alxuraan. Li ñuy tëjee mooy ñoo ngi woo axlu làmb ñëpp, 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 ñëpp ci combat bi, di ci woo ñëpp, di woon di jox rendez-vous nag nit ñi le 29 janvier, diggante armée ak Mbaye Guy gi, arène nationale, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant mbokk internet yi fi teew nii yëpp, maa ngi leen sant, di leen bëggee, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di nuyu waa diaspora bi. Su may nuyu waa diaspora bi, maa ngi koy teg ci loxo Mbay Toldo, mu jottali ko ñu ci des ñëpp. Di nuyu suma goro yi nekk foofu, ñoom ñëpp, ñoom Yoro Diallo, Bira Vieux Diallo, Kumba Fall, ñoom ñëpp suma goro yi nekk foofu. Su ma limee damay juum. Di nuyu suma famille tamit, waa Pikine, maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di jël di nuyoo di ko teg ci suma nijaay, mu jottali ko ay rakkam Tidiane Dieng. Di nuyu suma papa, suma sëriñ, sëriñ Mourtala sëñ Modou Bousso Dieng, moom laa waroon tijjee. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu doomam sëñ Fallou Mbacke ak suma yaay soxna Abi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.